Bismillahirrahmanirrahim
Mbokki amateur yi, Assane Ndiaye et son label Bawol Production ñoo jëm ci journée bu neex, samedi 2 août 2025, 20e édition drapeau docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DER/FJ, la lionne du Bawol. 20 at madame Aïda Mbodj ànd ko ak Bawol Production, ànd ko ak doomam Assane Ndiaye, muy lu yàgg. Olof Ndiaye nee na lu yàgg dëgg la, journée bu rëy la nar a doon. Tigre Junior moo ciy daje ak BMW, mu am ay combats spéciaux yu neex. Sélémélé war ci bëre ak Pape Yekini, Tonnerre numéro 2 di ci daje ak Ronaldinho, Abdou Diassé numéro 2 war ci jàkkaarloo ak Talfa numéro 2. Combat préliminaire yi nii la tëdde: Aydara moo ci bëre ak Boy Diobass, Cheikh Kayma war ci daje ak Baye Wali, Përka war ci jàkkaarloo ak Mbëru Géwël, Gamou Gueye moo ci bëre ak Ala Accu, Fils de Ali moo ci daje ak Boy Seydi, Sakou Simon war ci daje ak Caatu HLM. Waaye nag Assane Ndiaye yamul foofu, dafa jëlee ay mbër ca Espagne indi leen. Sayara moo ci daje ak Etieje Samoura, Caatu Tëngéej war ci bëre ak Ozobio, Caatu Ndakaaru war a daje ak Miguel Maxorero. Assane Ndiaye mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy faral ci gunge ci journée yu mel nii, muy boisson originale waa Ndoukoumane Group indi ko ci réew mi, J'adore, ETDR, Cobra, la boisson énergisante bi xew ci jamono, ak le Groupe Futurs Médias, waaye tamit ak la 2STV. Dugg bi yomb na lool: tribune 2000 francs, loge 5000 francs. Kon bokk yi, bés bango, 20e édition drapeau madame Aïda Mbodj, le samedi 2 août 2025, arène nationale, Tigre Junior, BMW. Lu yàgg dëgg la, diggante Bawol Production ak ki nga xam mooy docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DER/FJ. Bawol ñoo aaye, Bawol Bawol yi ak waa arène bi, bu leen ko kenn nettali.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo, waaye maa ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam te ne ñoom la caabi féete gannaaw. Suñu borom moom liberté, yàlla na leen Yàlla may liberté. Maa ngi koy ñaanal suñu way dawlu yi, bépp néew jullit, Yàlla moom yërmande, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Contentement lay doon toujours rek ak mbégte bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen, di nuyu kilifa diine, kilifa aada, waaye di nuyu njabootu làmb yëpp. Tey nag maa ngi fi nga xam ne mooy Guédiawaye, toog fekk ndaa naan champion. Gis nga muy Thiandoum 2, ñu gis dernière sortie bi digganteem ak Ada Boy Bawol. Macha Allah, Ziguinchor ba Dakar wax nañ ko, waaye ñu ñëw bëre, ñu gis làmb ji ni mu demee, di félicité waat Ada Boy Bawol, di encouragé waat Thiandoum 2, mais waajtaay li mu indi ci làmb ji après combat ak avenir bi ñu waxtaanee ko. Mbër, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, jox baat auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani laa hawla wala quwwata illaa billaahi al-aziim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, jul Seydina Muhammad, ñu ngi suñu ñaari waajur, di nuyu waa Sénégal yëpp, rawatina waa Guédiawaye gi ñu fekk, di nuyu waa diaspora bi bu baax a baax a baax, di nuyu waa Kaolack, waaw, di nuyu bu baax a baax a baax, ñu ndokkeel sama DG Jibi Ja borom Sapronet te drapeau bi ñu ko tuddee woon démb, macha Allah, ñaan Yàlla nekk ay drapeau yu bëree bëri bëri. Di félicité bébé guy gi borom tukkalaafi dëgg Yàlla moom donc moom sama lépp laal, sama doom la laa ko mën a tuddee, ndax combat bi yëpp ñoo ci ànd man ak moom, macha Allah, ba Yàlla def mu jël ko. Di félicité bépp mbëri géej waaye ñoom Eumeu Sène Junior Mao, bépp mbëri géej waaye daal bu ñu am ndam yëpp ñu ngi leen félicité, ñi am defet yëpp ñu ngi leen encouragé daal, ñaan na yoon ñëmu ci benn.
Macha Allah, am na solo. Ginnaaw bu ñu ñëwante mbokk internet yi ba pare, dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy combat bi, après dugg ci carrière bi ak Guédiawaye, parce que duñu ñëw ci waajtaay bi ndax tax waxtaane woon nañ ko sa diggante ak Ada Boy Bawol. Gis nañ waajtaay bi, ngeen daje fële nga xamante ne mooy Ziguinchor, daje waat fii ay face to face, ñëw bu Thiandoum ñëwee dal ci kaw, yuuxu ko, harcelé ko. Ngeen ñëw ci combat bi, soo ñëwoon tey ci li nga bëree, erreur bi nga xam ne moo la tax a ñàkk, parce que am na moment boo xamante ne mënoon nañ ni Thiandoum 2 mën na daal.
Waaw, di félicité Ada bu baax a baax, ñaan Yàlla na ko victoire bi ci, parce que sport la, sport la. Dama daa bëri ay sama morom mbër yi leen daan, te su ma ñëwee ñàkk naa sant Yàlla, xam ne ki da am mooy ñàkk. Te yaakaar naa sport moom ñettee ji am victoire wala défaite wala match nul. Ko bu ñu amee nañ sant Yàlla ba xam ne dara xañuñu, Yàlla rek moo ñu xañ, kenn xañuñu. Dañu am mu neex yi ñëw ñàkk, sante ko Yàlla, du kenn. Li ñu waroon lépp def nañ ko ci entraînement, dem na suñu mbokk jàppal nañu, ñaanal nañu. Waa géej waay jéem nañu doole ak waa Kaolack yëpp, ñu dem ñàkk, ñu sante ko Yàlla, nga xam ne kuy am tamit mooy ñàkk rek, waaw.
Moo tax boobu léegi defoo sorti, defet bee la jàpp?
Non, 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 man defet du ma jàpp. Defet man defaru laa ko tuddee, parce que man sportif laa, athlète laa. Man tey su ma amee combat ak ñàkk am combat laa yemale, chaque jour damay entraîné. Kon tey su ma ñàkkee tamit damay jàpp ne damaa war a am rek, damaa war a ñàkk ñàkk comme ni ma daa amee. Defet bi kii wu ma def ma dara, parce que yaakaar bi ma bëree maa ngi dama xëy dama bëree dimanche perte leen, dama xëy matin ànd ak bébé gu ñu dem diine fajar mat naa la ji. Waaw, dem entraîné sa coordonné, macha Allah, ba Yàlla suturaal ñu mu bëreewaat ni ba kalaaf bi jeex. Waaw, alhamdulilah. Comme man moom su ma ñàkk ko fekkoon loolu defet moo tax kon ma dem entraînement.
Am na solo, macha Allah, mais gis nañ ci wàllu entraînement état ñëw na bu baax a baax. Lan moo la manqué?
Dara manqué wu ma dara, dara, dara. Li ma waroon lépp def naa ko, wallahi asim. Say mbokk jàppal nañ ma, entraîné naa, ñaanlu naa, def naa lépp lu ma war a def. Yàlla moo weddi sur boobu rek. Waaw, sa àdduna noonu la, chaque jour nekk chaque jour nga mën a am. Waaw. Waaw, li ma bëree comme li ma laa bëree rek, àdduna non, non, àdduna moom boo bëggee dégg dëkk sport chaque jour ko jëfee, li ngay def sa bopp ak li ngay xalaat ak li am mën na bañ a wutee. Tey li ñu waroon ci entraînement, ci physique, ci contact, yéeg din musculation, lépp def nañ ko. Tey ñu dem ba jour ji ñu ñëw, Yàlla ànd ak moom, parce que jouru defet, jouru defet du jouru ndam, jouru ndam du jour defet. Li fat say bët ba ngay juum sax doo xam. Sa yaakaar naa ne ku juumul doo daanu, damaa juum rek daanu. Xaw ma sax wala xaw ma sax, parce que en tout cas toog naa samay kilifa, wax nañ ma tamit maa ngi continué na, maa ngi samay entraînement, waaw.
Nga yaakaar njuumte gi ci côté mystique?
Non, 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 kenn jékkuma ci mystique. Wax dëgg Yàlla, maa ngi seet ñi ma ñaanal ñëpp, kenn jékkuma ci mystique, kenn ëpp ma doole, dàqu ma bëri, ëpp ma dara. Yàlla moo ànd ak moom jour boobu noonu rek, waaw.
Moom newoon na comme te wax na dama koy bàyyi ak wax ji, waaye maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex, naa ko duma, naa ko dàq.
Waaw, xam nga moment bi ñu toll nii, sama combat yi mujj passé, mbër moo bëri loolu lay wax, maa la dàq bëre, maa la ëpp doole. Waaye mbër bu la daanee, li mu wax lépp dëgg la. Yow bu ñu daan, li nga wax lépp di zéro la. Kon fi ñu toll moom mënu ma wax tey lu saf, parce que moo daan. Su ma daanoon nag man la ñu nangul, comme moo daan moom la ñu nangul. C'est dama koy nangul tamit ne un jour viendra bi yoon bi ci bisi, waaw.
Sëñ si bis loolu mooy nañ daje.
Ah waaw, mais pourquoi?
Da ngaa bëgg a duggaat?
Non, pour man amul Parcelle rek jée laa yemale. Man jàmm gën ak Parcelle ak Pikine ak Mbaaw laa yemale. Man moom je suis prêt tous les lutteurs, oui.
Am na solo, mais nga doon bëre journée bu am solo boo xamante ni doon na jouer ci li nga xamante ni mooy sa carrière, parce que wutal Ada Boy Baol adversaire jafe woon na, nga nangu ko bëre ko.
Waaw, xam nga man ba ma bëree ba léegi ñu mot adversaire proposé may combat yu bëri, mbër bu ñu proposé dañ dem ba ci biir du yàggam ñu dem ba lang daar saison bi nekk ca cappaandaw yi nga dem bëree. Tey moo gën nga ñàkk a bëree, parce que lamb boo bëree rek dañ lay fàtte. C'est da ngay manqué repère ci lamb. Loolu moo waroon jël ko fi ñu bëri Ada Boy Baol bu bëggee ñoo gën a ñoo bu dee palmarès ñoo gën a baax palmarès, ñoo mujjoon a bëree, ñoo nekkoon ci ñoo gënoon baax niveau. Kon tey bu ñëwee ba jël ko tey du dara pour comité moo tax ñu jël ko. Waaye adversaire boole wu ñu, lamb boole wu ñu, mais lamb mooy toll foofu noonu.
Macha Allah, am na solo, mais carrière bi fi nga xamante ni fi la toll, Thiandoum de fan la jëm?
Waaw, carrière fi ma jëm, fi ma nekkoon laa nekk. Maa ngi sama tracé ba léegi dem de, maa ngi tracé ba léegi, maa ngi nii ku ma làmb boole rek je suis prêt.
Booleel?
Fépp à part Guédiawaye kay, fépp à part Guédiawaye ak mbëru Kaolack gi fépp, waaw.
Sa combat ak Mbacke Faye bi ñu doon dox bu sotti?
Mbacke Faye, maa ngi Parcelle de, mbëri yëpp si mbëri Parcelle yëpp pare naa, ak mbëri feneen ak feneen yëpp pare naa, ku mu mën doon foofu pare naa.
Talfa mu bëri démb daan ki nga xamante ni mooy armée, nekkul ci contrat. Mbacke Faye mi ngi fa, ñang mbaalu Giro Seras dafa am. Yow nag daa mel ni Parcelle bëri nga fay adversaire.
Dama ne bépp mbëri Parcelle bu fa nekk dafa am lu ma jar, pare naa pour bëri ak yow, ak ku mën doon, ak ku mën doon. Ci nga waxoon léegi damaa ñeme Talfa, ñemewu ma. Wóor na Yàlla ñemewu ma. Ah, jóge ci defet moo tax, jóge ci ay defet moo tax ñu tegal ko lu nooy nepp.
La moo tax ñemewu la?
Ah, mais dama xam ne ñemewu ma rek, wallaay ñemewu ma. Xam nga man làmb man ak moom, bu dee palmarès, bu dee palmarès, bu dee ci niveau adversaire boolewuñu. Waaw, yëpp boolewuñu, yëpp boolewuñu. Boo gisee tey peut-être làmb léegi nekkatul ay palmarès, nekkatul làmb léegi coow rek la, waaw.
Ah, moo tax bañoo kenn, mais yow dugg ci biir kër googu ki nga xamante ni mooy Ada Boy Baol daan la, tey ngay wax waxi Talfa su ko jox sarax.
Waaw, mais dama dégg nga, dama la du Talfa, du Ada Boy Baol, du Girasa, du waa Parcelle mbooloo kii laa yore, nu mu tudd, Jàmbaar Production, Jàmbaar bee laa yemale, Jàmbaar Wasine laa yemale. Adversaire bu ñu ma boolee suuf pare naa bu bëri ak ñoom sax. Xam naa ne wax dëgg Yàlla sama prochain adversaire Parcelle lay doon.
Parcelle.
Waaw.
Parcelle de petit soo petit loo ba ci kaw, kenn ku ñu la ci jox làmb la yéen ñaar, mais nag ndax dina taxawal du taxaw mooy sama problème. Est-ce que ñemee di nga waa Parcelle?
Waaw, maa ngi nuyu waa Jàmbaar passage, Di nuyu Mansour ba, wax dëgg Yàlla, macha Allah, am nañ satisfait ci tëgg mi tëgg trop. Di aj nuyu assurance bu baax a baax, parce que gis nañ taxawaay bu baax sa bi combat passé woon nañu, wax dëgg Yàlla, macha Allah, mu nekk rafet. Man aw ma xaaj ak seen, nee naa la man gépp mbëru Parcelle ba xam ni tey woo nañ ma, proposé ma tey, sama staff nangu rek suy pare ak ku mën doon, ñoom ñëpp xajiwuma tur ak kenn, ñoom ñëpp laa yemale, ku ci pare pare naa.
Ñu leen di lee Njaay.
Ndiaye Tine sama combat man ak moom dox nañ ay yoon yoon, ci moom la yàqoo. Ah waaw, même ci moom la yàqoo, du ci man. Moom la yàqu basé bi ñu ko mujjee tëgg, kii moo ko yàqoon, dañu entraîneur moo ko yàqoon la ñu wax. May ndawaan xaw ma kan man na comprendre, je ne sais pas, parce que loolu lañ ma wax, loolu lañ ma indi, loolu laay jël.
Ba nii nii pare nga ci sa diggante ak Ndiaye?
Ndiaye Tine damaa ñeme. Ah xam nga Ndiaye Tine moo gën a niil ci mbër yi. Ndiaye Tine amul xam-xam. Non, du question amul xam-xam, yow xam nga Ndiaye Tine amul xam-xam. Ah, Ndiaye Tine amul xam-xam.
Mais làmb la nekk rek, bëre daan wala bëre daan.
Dama ne lii dalee si Ndiaye Tine nag, ñoom ñëpp, ñoom Talfa ak Extra ak Parcelle gi yëpp laa yemale. Ndakaaru gi yëpp, bàyyi ba benn mbër su pare rek pare naa. Ah yow man toolee bëri ñuy wax nii de, lii li ci fekk aada du ci fekk benn mbër de. Waaw. Sa gaynde xiif la mer la fanaanoo. Waaw. Xiif naa, mer naa. Ah, parce que sama supporter daa am lu ma leen tàmmal muy daan. Te su ma ñëwee ñàkk kon tey day nekk bor boo xam ne ma ko war a fay. Xaw ma nag kuy ñëwaat poste adversaire, waaye am na sérieux problème.
Da ngay faj mer wi ñaari yoon.
Ah, pare naa de man de, promoteur bi pare wala adversaire bi pare, pare naa bëri le 1er octobre, bëgg naa ubbi saison bi.
Ubbi saison bi.
Waaw.
Ñeme woo loolu.
Ubbi tey, jàng tey, pare naa, yàgg na.
Parcelle te amoo jëlee fa defet.
Dama ne xanaa dégguma la, biir Parcelle la keneen ku mën doon, parce que je suis pare, waaw.
Yëmbal a xew ci làmb de, amoo fa adversaire.
Ah macha Allah, comme ñoom ñoo mujjee def 100 %, 100 % bi jig leen trop, yal na Yàlla xeeb doole. Parce que wax dëgg Yàlla moom gox bu boole lañ leen war a encouragé. Parce que li dalee yaakaar naa Yëmbal, Malika, benn bër ak buun, waaw, ba Sam-Sam, ñëpp mbooloo nekk benn. Kon loolu dañuy ñaan seen bool Yàlla nekk benn, Yàlla na sax. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, def nañ ren moom làmb wuy si na leen bu baax a baax. Waaye terewul nag man maa ngi si pare pour ñoom, pour mbër yëpp, mbër Yëmbal yëpp.
Mbër Yëmbal yëpp say adversaire ñoo fa nekk, mënoo bëreeg Siggil, mënoo bëreeg Poutine, ñan kan nga bën a bëre?
Léegi yow man yow laay laaj, adversaire ba pare rek pare naa pour bëri ak moom.
Ba la joxee jinne ji nag?
Ku jinne?
Buubaa bu benn baraak.
Ah, Buuba dem na ay preuve am, lamb la rek, lamb la. Lamb la.
Avance su Buuba. Grand frère bu ko encaissé am problème.
Avance Buuba de, wax dëgg Yàlla, ah Buuba dama ko magaan ma grand frère. Buuba si ñi génération ñu muy sama morom. Buuba damaa ñeme Buuba, ay mbokkam ni ko jaaral ci man sax. Billaay, ay mbokkam ni ko jaaral ci man.
Nga fi mu jaaralee avant grand frère am.
Ban grand frère?
Ñu mu bëreel ñëpp a ko mag.
Buuba kan la bëreel ku ma ëpp niveau ci lamb wala ku ma ëpp victoire wala ku ma doon champion ci lamb, kan la? Amul, amul. Moom dalee bëre mos a bëre ku mel ni man. Mbër la nag, champion la, daanaan la, nangul naa ko léppam. Waaye wax dëgg Yàlla Buuba moom ay mbokkam ni ko dugal ci man. Déedéet. Moom xam naa ko Buuba moom, Buuba ci moom sax mu ñemewu ma waxoon la ak ay mbokkam.
Ragal naa saison prochain dër bi nekk diggante Géejawaay ak Yëmbal.
Non, ñun Géejawaay moom, Géejawaay moom dër bi ñëpp la. Géejawaay moom adversaire ci làmb, Géejawaay dër bi yëpp la. Géejawaay Yëmbal la. Waaw, Géejawaay Yëmbal la, Géejawaay Malika, Géejawaay Pikine, Géejawaay Parcelles, ñun fépp la. Fépp la ñun moom, Géejawaay moom yaatu. Ndax Géejawaay boo xoolee ñun ñu ëpp adversaire ci làmb. Waaw.
Ñu gis saison bi gën a neex ci làmb ji muy 19 20 ak saison bi nga xaw ma ak weekend bi nga xam ne moo ci topp, Géejawaay neex la woon. Seen poulain yeeg seen tête de file ak ñëpp daanu, loolu nan ngeen ko dundee?
Waaw, mais sant Yàlla, xam nga Géejawaay naqar lawul de. Dañoo dem saison ñaari journée yi ñàkk mooy samedi ak dimanche boobu mooy problème. Waaye Géejawaay boo xoolee ren ñu am ci victoire moom junni yoon la ñu am ci défaite. Non, non, jamais de la vie, jamais de la vie. Boo xoolee samedi ak dimanche bi ñu ñàkkee noonu, jeudi bi ak kii bi ak mercredi yëpp mbëri Géejawaay bëri dañoo daan. Démb mbëri Géejawaay bëri dañoo daan barki démb noonu.
Démb de fañ ngeen mer.
Ah, fa ne mer keroog ñetti mbëri Géejawaay bëri nañ daan. Sama turandoo bëriwul daan keroog. Ñaata mbëri Géejawaay ñoo bëri keroog daan? Tamit démb noonu, làmb noonu la, làmb bul bi tourné la rek. Waaw, day neex bi suba mu naqari fële rek, waaw. Waaw, mais sant Yàlla, sant Yàlla, parce que dama daa am ndam, maa ngi damaa ñàkk. Balla Gaye daa am ndam, daa ñàkk, ak ñeneen ak ñeneen ñi ñàkk. Tey dañ xool li ñu manqué, ñu wutiwaat ko rek. Prochain combat bu ñëwee fay suñu supporter bor bi rek.
Ki nga xamante ne mooy Bébé Gouy Gui, nekk koo xamante ne macha Allah ci làmb, il passe toujours inaperçu, mais bu ñëwee day wane boppam. Tey mu ñëw ci claf bi, toujours ñu ne tey lay perte ba ni mu finaaloo jël li nga xam ne mooy final bi.
Waaw, mais xam nga kooku wax ci moom yomb na trop, parce que yaakaar naa premier combat am ba léegi bu mu am ñu ànd entraînement, premier combat am ba léegi muy mat, ñu ànd mat naa ñu def lépp, Waajandoo ko bi kalaaf bi taxaw, ñu waajandoo lépp ba sama combat taxaw ci biir. Kon kooku wax ci moom yomb na. Wax dëgg Yàlla, mu nekk ku respecté entraînement, ku am fulla, ku am fayda. Dëgg Yàlla tamit ànd kalaaf bi, ñu ànd ak moom, ànd ak yéene, ànd ak yéene bu baax a baax a baax. Yàlla suturaal tamit ñu ànd ci lépp, Yàlla dimbali ñu ba mu jël kalaaf bi. Di ñaanal tamit, macha Allah, Yàlla na Yàlla xeeb doole, Yàlla na gën a yokk ak bépp mbëri Géejawaay. Waaw, ñaan Yàlla ci kaw ci kanam, Yàlla na kalaaf bi jik moom ci ay yeneen pour adversaire ba egg fu mu bëgg egg ci làmb yëpp, incha Allah. Sa yéene nañ ko baax a baax.
Macha Allah, am na solo. Lan ngay tàggatoo ak mbokk yi?
Waaw, la lañ tàggatoo mooy sant Yàlla d'abord rek, di wax suñu supporter nañ tollal di ñu xaar, ñoo ngi ñëw. Li ñu war lépp xam nañ ko bu baax a baax. Dañu amal bor bi moom, incha Allah ñu ngi ci entraînement yi di waajaat, incha Allah danañ ko fay bu soobee Yàlla. Man nag ki ma yërëm mooy déw xamu ki ma njëkk a jël, kooku laa yërëm. Waaw, ndax bor bi dama ko war a fay, dama ko fay, dama métti trop trop trop. Waaw, di bëggee waa Kaolack yëpp yëpp, di bëgg waa Kaolack yëpp yëpp, maa ngi leen di bëggee. Di bëgg Ibou Bambara, baax na, jàpp ci combat bi, ñoom Moussa Diama, ah, ñoom Jibi Jabaram Saparonet. Di bëggee waa Super Étoile gi yëpp, rawat na waa Ndergu Ndaw, képp kuy doomu Kaolack nekk rek, maam Buuba, ñoom usine doole. Waaw, képp kuy doomu Kaolack rek, maa ngi lay bëggee, jëlee siyaar bu baax a baax sa wàccu waay, am kontaan ba ak jàpp bu baax a baax, parce que jàpp nañ ci combat bi, taxaw nañu bu baax a baax a baax, ay ñoom bàyyi ak yëpp. Di bëggee waa géej waay gi fi trop, wax dëgg Yàlla kenn du ñoom. Dafa ci liir bu jeexee nday jaatee jabagee sa ñoom lépp ñoom la, ba ñu door ba léegi ñoom la. Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen nag incha Allah lekkatuñ, naanatuñu, nelawatuñu, ndax xam nañ li ñuy xaar ñoom ci, incha Allah bu baax a baax. Di bëggee ñëpp ñëpp ñëpp, di bëggee samay doomu nijaay nag, ziar ñëpp, ñaan ko màggal gaa ngi ñëw, Yàlla na ci fekk jàmm, tal ko, dem si jàmm, ñëw si jàmm, barke Alxuraanu Karim. Di la bëggee baax fës seen site bi, ñaan Yàlla na nekk site yi ëpp doole ci Sénégal. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di bëggee.
Trois combats.
Man sax benn combat laa bëre ren, benn combat laa bëre. Waaw, mais sant Yàlla, saison bi wax dëgg Yàlla neex na trop, ndax ma parce que li tax ma ne neex na mooy te samedi ak dimanche yëpp occupé na ba jeudi ak mercredi. Kon alhamdulilah, comme mbër yaa ngi bëri, sant Yàlla baax. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na Yàlla xeeb doole daal déw, Yàlla na yeneen promoteur yi ñëw, affaire gën a yokku, saawaan di baawaan. Waaw, ñaan nag déwén Yàlla na géej waay jël pay, waaw.
Aïcha, kenn ku ci nekk sañ nga ko di tàggatoo, tàggatoo buñ dul tàqalikoo. Maa ngi koy ziar bu baax moom Fat Badia, ma sœur, di ko kontaane, borom Kewel Info, borom yëmbal. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar. Mais fii ma toog tey, maa ngi leen di béggee bu baax a baax, muy Ndongo Daara Shop. Nee naa la liñ may solal moo ëpp, te heure bu génnee, macha Allah, ñu laaj ma fan laa solo. Fii la ci biir Ndongo Daara Shop. Mais tey kii ma jox lii nag muy Kamal Ndiaye, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Nee naa la battre yëre la ma doon defal, dafa ñëw ba ci man Feuz. Wax dëgg Yàlla, moom ak waa Petersen yëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen kontaane. Baatare ma ba ma doyal, xam naa ne fin saison bi yëpp moom laay doon duggee. Déwén pro, déwén bii di ñëw, ah, faaw ñu baatare waat ma mu ubbi saison. Mais maa ngi nuyu.
Woorkat nga de, maal na solo nga bàyyi ma dem seeti keneen, woorkat nga.
Ma Ndongo Daara sama kër la.
Maal taala ba ñëpp xam nga bàyyi ma, waaye amul problème, àdduna amul solo. Defet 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 mën na lu ne, defet mën na lu ne, boo daanoo ñëpp lay bàyyi. Waaw, amul problème, garaawut, Yàlla baax na. Xew-xew ay ñàkk xew rek ay.
Aïcha, mi ngi noonu ndeysaan. Gis ngeen de, waa Guédiawaye nii lañ may def, maaw nii la def ak man, di ñëw di ma def yii nii yu sew yi, waaye du mën a ñàkk parce que ñu ñëpp ñoo ko àndee. Ñuy wax ne que 72 heures bi demain lay commencé, mardi, mercredi ak jeudi. Baye Ndiaye def na lu mësul am ci làmb muy 19 20, waaye Ouzin aussi def na lu mësul am ci làmb muy 72 heures làmb fin saison, tëjee saison moom, macha Allah, nu neex. Ñuy ñaan Yàlla saison déwén bi bokk ci saison yi nga xam ne moo gën a, te yaakaar naa ko parce que combat yi nga xamante ne ni moo war a taxaw. Ay ca, macha Allah, noonu lay demee. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di kontaane ñëpp. Jërë ngeen jëf.